Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.net.
Waaye li xew ci réew mi le Sénégal lan la? Tribune yéene kaa ne en tout cas walla tey ëpp na, dee gi tamit bari na lool. Dama ne xiif gi tamit bari na lool, coono li tamit bari na lool, yaakaar ko tas ka bari na. Dama ne la Macky Sall waxal, ay Macky waxal. Yéene kaa gi ne jamono ji nga xam ne kon moom la ñuy dund ni le doy na waar. L'heure est plus grave et plus dramatique. Maar di Italie, waaw waaw. Dama ne la moo tax nguur gi ci boppam daal dinay décréter nag état de catastrophe sanitaire. Maar di Italie. Waaye est-ce que loolee doy na? Libération yéene kaay ak Les Échos yéene kaay ne l'état de catastrophe sanitaire googe proclamé nañ ko. Macky Sall fa jaar. Dama ne la Ndakaaru Njaay jël Joob ak waa Thiès tey couvre-feu ba, waaw, day daal di continuer ba 20 fan ci weeru février. Yaa jum wala maa jum? Looloo am. Laas ne gis nga wàllum couvre-feu boobee nga xam ne kon dañ koy continuer ni mbir mi jur na kon am coow de, werante ba bari na de. Maanaam xel ca boppam kon moo tey ca lëf la. Dëgg la. Source aané ñi nga xam ne nag maanaam ay noceur lañ, dañuy feet ak yooyee, waaw, yat yi nga xam ne moom lañ tegoon seen kaw day faat waaga day continuer ba léegi ni lay mardi tali, parce que nag daanaka lu jege léegi 600 ci ay doomu aadama ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maa la wax loolu. Dama ne la boole ca fukki yi nga xam ne kon maanaam ñoo dee ni la juróom-ñett juróom-ñett ci ay doomu aadama yoo xam ne day da nga sowetaas, 133 ñoo xam ne kon ñoo amaat jàngoroy corona joojee. Critique yéene kaay ne gis nga koroj yi, waaw, même bu dee sax seetlu nañu kon am wàññeeku démb day, fukk dee na encore démb. Allahu akbar. Yéene kaay gi ne métier bi nga xam ne nag maanaam moo gën a yàgg ci métier yëpp, jaay sa bopp gi, waaw, doomu jàngoro ji laal na leen de. Wàllum prostitution gi lee, doomu jàngoro ji laal na leen. Enquête yéene kaay ne doomu aadama yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy dee ci waanu Afrique gi la day, Sénégal dellu na ginnaaw, Sénégal dellu na ginnaaw. Te ci àdduna bi yëpp maanaam kenn nañu fi mënoon laa la wax, waaye Sénégal daal jékki-jékki nañ gis ay chiffres am détérioré wu, yàqu ba maara day taali laa la wax. Te Yàlla gis nga Nigéria, Afrique du Sud, Mali, Mauritanie ak Sénégal day, waaw, seen ñaareelu vague bi lee doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Tribune yéene kaay ne moo taxit Moubarak Lo ak Amay Si, waaw, daal dina ñuy joxe na kon ay santaane day ngir ñu fa département yi moo gën région yi de. Docteur Thierno Thioune, waaw, dikki na ak ñi nekkoon ca risque ya, waataay ya, ba ci tontul économique, wàllum koom-koom ci wàllum mbas mi lee ak yeneen ak yeneen sax. Boog soo bi di ne waaye waxuma la corona gi li muy rey de, mais doomu aadama yi nga xam ne kon nañuy jékki-jékki rek dee. Allahu akbar. Ay mort subite lii jaaxalu leen. Dama ne la ci juróom-ñaari fan yi lée mbir mi doy na waar, doy na waar lool. Ñetti nit ñi nga xam ne kon démb ñoo dee diggante Ndakaaru Njaay jël jo Tuuba ak Ñooro, loolee moom la kenn xamul lan la laa la wax. Allahu akbar. Dama ne la boole ci barki démboo Njaay ñaar ñi dee woon ak talaata ca la ñu génn ci Ndakaaru Njaay jël joo. Termine yéene kaay ne waaye dee yii doy nañu waar. Xoolal ma professeur bi ci université Cheikh Anta Diop gu Ndakaaru ak tailleur bi la ca Biscuiterie. Source aané en tout cas promoteur yi ci wàllum làmb ja day jébal nañu seenu rapport 5 fan ci weeru janvier ba léegi ni lé ministre des sports Matar Ba okino poku, waaw, mbëri kay léegi président Macky Sall kon la ñuy déglu laa la wax. Nguuru Macky Sall googe Le Quotidien yéene kaay nee na pression day la ñu teg nag fi xaalis bi war a jóge de, lu tolloo 1742 ci ay milliards, 1742 milliards la ñuy xaar ci direction générale des impôts domaines, 840 ci ay milliards ca douane gële. Libération yéene kaay ne non douane kay 2020 bi, waaw, ba douane amee ba léegi ni lée def nañu lu ñu mësul def. Ah, record la de, ndax douane versé na lu tolloo 1020 ci ay milliards. Allahu akbar. Milliards, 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 milliards. Abdourahmane Dieye mi directeur général douane googee, ah, daal dinay dellu soit nag ca la leen di xaar. Évidence yéene kaay ne en tout cas Boubacar Camara day teg na lu tolloo 15 ci ay mesures ngir génnee Sénégal nag ci guuta koom-koom gii nga xam ne kon moom la nekk laa la wax. Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures, waaw, nee na Macky Sall daa lajj, échec la. Te gis nga mandat bi nga xam ne moo ko fi dese, le second et dernier mandat de Macky, waaw, catastrophe politique la, musiba mbaaba kumba laa la wax. Ah, waaw waaw, ci askanu Sénégal gi la. Mamadou Lamine Diallo ne dama ne xoolal ma xaalis bi nga xam ne kon moom la ñu jël nii lée daal di koy dajale, mais dañu koo tabal gee palanteer ba la ñu ubbi sànni fa lu tolloog ay téeméeri téeméeri milliards. Mar di Italie, la ilaha illallah. Mamadou Lamine Diallo ne waaye seetlu bi kay adduna bi yëpp ko def. Waa léegi lan moo tax nag ñu bëgg a continuer ak ay DER, ay programme microfinance, ñeng ñeng ñeng, patati patata, te ay ministre Macky Sall jiite ko laa la wax. Exclusive yéene kaa ne Macky Sall day benn nit la de, waaye kii benn nit ñaari karkanam. Faux libéral la, socialiste pire la, te bu jugee naan ay mbirum libéral la. Professeur naan la Ndiaye, waaw, nee na mais c'est normal, Macky Sall ca groupe bu Maoïste la nga xam ne ñoom Landing Savané ay ñoom Mamadou Diop Decroix ñoo fa nekkoon. Et puis Macky Sall coalition bii muy diriger, mais punkal yu fa gën a nekk punkal yëpp ay socialiste lañ, te ñooñee noo tax ba Macky Sall gagné ñaari yoon muy socialiste kii. Sursaane musiba mbaaba kuma coow day amaat na diggante maître Moussa Diop ak Omar Bun Khattab Sylla, DG wu Dakar Dem Dikk. Dama ne la compte ya ca boppam.
Kon saisir nañ ko. Critique yéene kaa ne maître Moussa Diop day toroxar bun xaraam bun xaraam xaraam si laa de mar di taali ba pare sampal ndënd na kii di Macky Sall laa la wax. Maître Moussa Diop daal dinay bloqué ay compte Dakar Dem Dikk. Eh way Samba, ndàmpaay yiñ ko yoreel day danañ ko ko fay de. Tey suñ société nationale yi lé réew mi quotidien ne mais yow xoolal ma Agence pour la construction de bâtiments et d'édifices publics. Waaw, yegg na teer. Ministère am bi day ak ñeneen ak ñeneen ñoo ko xañ ay marché bi. Looloo tax directeur général bi di Amadou Dieng day nee na ministère yi ci boppam ñoo war a wax ak ñin. Les ko yéene kaa ne opération militaire yi ca Casamance day armée ba waaw daal dinay song nag ay nit ñoo xam ne dañoo yori ngànnaay. Waa DIRPA kay dëggal nañ ko, nee nañu danañu tongal, danañu song képp koo xam ne kon yor nga ay ngànnaay ca tund woowee, danañu nettoyé kon toolu yamba yi nga xam ne ñoo nekk ca Casamance yëpp. Évidence yéene kaa ne waaye élection mairie yi nga xam ne dara wóoru ci de, dara leeru ci. APR waaw mbaadu dañoo nekk en danger ak seen cadre yi nga xam ne kon dañ leen a dàq daaneel leen, ay Moustapha Cissé Lo, ay Mimi Touré, ay Amadou Ba, Mohamed Boun Abdallah Dionne, ay Matar Cissé. Yéene kaa gi ne Bougazelli tamit day jubóowul ak Alioune Sall ca Guédiawaye de, ñoom la rek. Le tey mooy yéene kaa ne Serigne Mbaye Thiam day ministre ndox ak assainissement, waaw kii mbaadu ab tonton à problème la. Yéene kaa gi ne tonton bu mën a defante la de, Serigne Mbaye Thiam. Coowal jaari saw gi leen safara tàkk na ci kawam de. Mbaye Thiam bu matee du bàyyi, moo tax journal bi def ci moom enquête tey. Vox Populi ne waaye yow diggante Wally Seck mi la ak Sidi Diop, waaw xale yi dee ci defante la ñu toll. Dama ne la démb day lii xaw ma copier collé la, xaw ma toppandoo, xaw ma dafa tombé daal. Ñoom ñaar daal la génney morceau. Kii gis naa mooy Sidi Diop, Wally Seck ne xibil xool te la ca jaaxal gaaña day morceau yi style benn la, rythme ba benn la, même yenn kàddu yi benn la, kii même reprise woy wa benn la, tempo ba benn la, même jour la génn. Bu dee daa tombé wi day doy na waar. Wally Seck ne xibil xool, Sidi Diop ne gis naa ca Yàlla. Xaw ma tombe la wala du tombe, muy Wally Seck yoo, muy Sidi Diop, Subateloo, Doro Gayo, yéen ñëpp da ngeen xam ne ci pétrole bi ngeen bokk laa la wax, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.